أنت ربي وكنت لي بودادي فكسوني لجنة بمدادي. أنت ربي وكنت لي بودادي فكسوني لجنة بمدادي.
Ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziar. Cheikh Anta Gaye mooy wax ak yéen, di nuyu waa Diourbel, di nuyu autorités yi, di nuyu kilifa yi, di nuyu waa Diourbel yëpp, di xam ni seeni doom ñoo ñëw pour présenter leen suñu sécurité. Mu nekk ñoo xamante ni Diourbel lañ dëkk te amuñu fu dul Diourbel. Vraiment génn def seeni formation, ku ci ne nga gis ni tey def na formation ba am carte professionnelle am ak yeneen yeneen ak yeneen, ay chauffeur am na ci ak yeneen métier. Yaakaar naa kër sax bu ñu ko fi bëggee, am na ñoo xam ne mën nañ leen ko defaral. Mais ñu nekk groupe boo xamante ni Diourbel rek moo leen ñor. Dañuy génn nag dem ci biti sàkku ci xam-xam, mais suñ après fii la ñuy ñëwaat Diourbel. Ñu xamal ni autorités yi seeni doom ñoo fi nekk. Waaw, di woo ñëpp nag, di leen xamal ni képp ku ñu soxla rek, boo ñu contacter, pare nañ pour liggéey ak ñëpp, parce que ñun Diourbel rek moo ñu ñor, tey Diourbel moo ñu soxal. Waaw, may sant nag sama groupe bii nga xamante ni moom laa àndal. Vraiment boobu léegi ñu nekk ci liggéey bi. Waaw, di waxaat ni waa Diourbel daal seeni doom, seeni ndaw ñoo ngi nii génn sàkku ci xam-xam ci biti, ñëw ba ko partagé ak waa Diourbel. Te bëri na fi ñoo xamante ni ñoo ngi Diourbel di yëngu ci mbirum sécurité bi te soxla formation bi, ñu di leen xamal ni ay formateur am na fi. Waaw, saa ku ñu luñ ci bëgg rek pour gëstu ci muy ci formation bi, suñ ñu seetee wala ñu contacter ñu rek, incha Allah dinañ partager ak ñoom li ñu yor. Waaw, comme ni ñu ko waxee woon rek, di woowaat ñi nga xamante ni ñëpp Diourbel lañu dëkk, yëngu ci sécurité te bëgg ci formation, woo nañ leen ci. Di wax autorités yi tamit seeni doom a ngi nii, parce que li ñuy jéggaane di dem Dakar, am na fi ñoo xamante ni macha Allah dem nañ def seen formation, ñoo am seen carte, am seen i métier. Am na ci, comme ni ma ko waxee ne am na ci ay chauffeur ak yeneen ak yeneen. Waaw, di yaakaar naa loolu laa ci doon wax. Yaa sama collègue yi, bu ñu ñëwee dinañ am leneen loo xamante ni dinañ ko ci gën a complété.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah mbokki Diourbel, maa ngi leen nuyu di leen ziar. Maa ngi tudd Diakhou Faye, maa ngi dëkk Diourbel. Dama bëgg na xamal waa Diourbel tuuti rek, comme ça nii ñun ay jigéen lañ def formation garde rapprochée, comprendre ba am suñuy carte. Léegi dafa am suñu moroomu jigéen yu nga xamante ni ñi ngi Diourbel, ñi ngi si dëkk bi, xamuñu fan la ñuy jaar ba def formation. Ma di leen di xamal que ne suñu contacté numéro yi nga xam ne ñu ngi leen koy présenté, ñoom nañ xam fu ñu jaar ba def formation. Autorités yi aussi, maa ngi leen di wax benn affaire comme ça ni dañuy demee Dakar di fa wut ay éléments di ko indi Diourbel, ñu di leen di liggéeyal. Am na fii Diourbel, parce que xëy na bi ngay génn di ko wuti feneen, am na sa dëkk, muy góor muy jigéen. Ma di leen di xamal ne daal Diourbel moom booy xool presque lépp am na fi daal. Lu ngeen soxla rek, su ngeen ñu contacter, ñun pare na, ñi ngi basé wu Escale, yor nañ suñuy numéro téléphone ak lépp. Maa ngi leen nuyu di leen ziar, di leen ñaanal jàmm.
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Man la Hakim Sène, di garde corps professionnel, di formateur aussi. Dañ ñëwoon tey juste pour présenter leen suñu groupe bi nga xamante ne tey ñoom la ñuy liggéeyal ici au niveau de Diourbel. Ñi ngeen di gis nii ñëpp, c'est des garde corps, des garde corps professionnels. Ñu ñëw indi benn information par rapport ak sécurité rapprochée fii ci Diourbel, aussi dans le Sénégal, parce que dañu def benn constat, presque ñun ñu fi nekk ñëpp dañuy liggéey hors de Diourbel. Ça fait des années ñuy liggéey feneen. Léegi ni ñuy liggéeyal feneen, ñu ñëw ñun ñu def ko fi nga xamante ne ñun foofu la ñu dëkk ak feneen ak feneen. Ay garde rapproché lañ, def nañ formation fi ñu ko war a defee. On est des formateurs aussi. Ñuy wax les autorités de la ville de Diourbel ak ñi nga xamante ne aussi nekkuñu au-delà de Diourbel, muy Sénégal ak fu weesu Sénégal, ndax ñun ñi xëy na ñi à travers les vidéos ku ñu gis xam ne liggéey nañ fu ne, liggéey nañu autorité bu nekk. Mais day metti nga doonu Diourbel di liggéey ci àll bi te yow fi nga dëkk yow mënoo liggéey ak ñooñu. Maanaam ñun ñu leen di ci woo, bu dee lu jëm ci formation, bu dee lu jëm ci liggéey, parce que dañuy liggéey sécurité rapprochée, protection rapprochée, dañuy liggéey ci événementiel ak leneen ak leneen. Pour plus d'informations, di ngeen gis numéro yi dina affiché ci vidéo bi ak adresse bi et tout.
En tout cas daal, ñuy wax waa Diourbel ne am na benn structure boo xamante ne mu ngi nii taxaw, muy suñu sécurité, ñëw pour indi yokku leneen loo xamante ne nit ñi daan nañ ko gis ci protection rapprochée au niveau de Diourbel. Ñu ngi nuyu ñëpp, di ziar ñëpp. Asalaamaaleykum.
Mu mel ne lépp luy technique professionnel rek. Dajale ci yéen.
Waaw, boo gisee ñi fi nekk ñëpp, y a des experts ci sécurité, muy côté self défense, sécurité rapprochée, parce que bu ñu nee un garde rapproché professionnel rime avec tout, parce que tey balaa ngaa protéger autorité bi, nga yow nga mën a protéger wu d'abord. Kon gars yi sont bourrés de talent, ñu ngi li nga xamante ne bagage yi nga xamante ne moo war ci nit ku war a sécuriser VIP am, lépp mu ngi ci ñoom, parce que bu dee formation am nañ ko, bu dee la nga xam ne mooy aajoog formation aussi mu ngi ci. Kon nag lépp lu ngeen di xaar ci garde rapproché, boo ñëwee ci équipe bi, maanaam mu ngi ci biir.
Numéro téléphone yi ngi nekk 77 407 66 23, moom mooy sama numéro téléphone. Numéro téléphone Cheikh Anta Gueye ngi nekk 903 00 20 77. Encore ku ñu contact ci numéro yooyu rek, incha Allah rabbi di leen jokkoo ak yow noo ko bëggee, incha Allah ñu defal ko noonu.
Juste benn précision aussi, parce que ñun, étant garde rapproché professionnel, ñun fi ñu ne amuñu appartenance. Ñun suñu liggéey mooy suñu appartenance. Képp koo xamante ne kilifa nga nekk au niveau de Diourbel wala ci biir Sénégal, soxla suñu service, boo ñu contacter ñu liggéeyal la ni mu waree. Faruñu fa ak Mademba, faruñu ak keneen. Ñun suñu liggéey la ñu faral. On est des professionnels et on agit professionnellement. Wasalaam. Bon, boo bëggee événementiel aussi, boo ñëwee, on est prêt. Tey boo demee consulter suñu page Facebook, suñu sécurité, maanaam lépp loo xamante ne soxla nga ci information di nga ko ci gis. Bu dee événementiel ak lu mu mënti doon, boo ñu contacter ñu liggéeyal ko ni nga ko bëggee. Merci beaucoup.
أنت ربي وكنت لي بودادي.